أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بآله وصحبه أجمعين. Mbokk jullit yi, mbokk académie tu tasawuf, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am kontante lool ci ñëwaat ak yéen ci Minhajul Abidin bi nga xam ne moom la ñuy jàngat ay bis ju nekk. Ñu tolloon ci fi mu doon séddalee xam-xam yi nga xam ne xam ko farata la, comme li Yonent saa sallam wax ne talabul ilmi faridatun ala kulli Muslim. Yan xam-xam nag moom la sàkku ko nekk farata? Mu ne loolu boo ko xoolee ci ñetti xam-xam lay nekk. Ñetti xam-xam la: lu ñuy tuddee ilmu tawxid, ak lu ñuy tuddee ilmu sir, ak lu ñuy tuddee ilmu sharia. Mu ne ilmu tawxid nag mooy xam-xam bi nga xam ne jotoon nañ ko faram-fàcce ba weesu. Xam-xam bi lay xamal kan mooy Yàlla, ak lan moo la war sa diggante ak moom, ak Yàlla moom yan mooy ay melokaanam yi nga xam ne yu ñu war a gëm la, ak yi nga xam ne dafa war ci moom, ak yi nga xam ne dafa jomb ci moom subhaanahu wa taala. Ak xam gi nit ki war a xam ne moom Yàlla subhaanahu wa taala nag mooy buur bi nga xam ne buur la boo xam ne du ñàkk di nekk ku am, amam googu tamit du am fu mu doore, amul tamit fu muy yem. Moom la sëñ Abbas di wax ca wala falam ba ne njëkkam ga moom Yàlla, njëkkam ga bañ na luy nuroog ab dooru, mujjam ga bañ na fu mu yem. Mooy buuru njëkkam ga, mooy jëmmuk mujjam guy wéy ga, mujjam ga it nekkul ludul njëkkam ga. Xamal ne am na te amal, te mooy kasañ, moo di amal ku am, ku ñàkkit moo la xañ. Amul niraale, amulit gam-gamle, du dendandoo, du àndandoo kuy ngëble, du baay, du ndey, du doom, du kennay wettalam, moom rekk rekk ak limu moom ak sañ-sañam. Xam-xam boobu nag la ñuy tuddee ilmu tawxid. Kooku mënul ñàkk, ndax nit ki su ko xamul du mën a jaamu boroomam subhaanahu wa taala, ndax yaa ngi jaamu koo xam ne am na noo ko imaginer noo xam ne du noona. Kon tawxid bu baaxul rek dara du baax. La ca tege mooy ilmu sirr, loolu lañu war a dugg tey, mooy xam-xam boo xam ne moo aju ci xol ak na xol di doxe, ak na xol di doxe. Loolu nag xam ko farata la itam, ndax xol dafay jaamu Yàlla, dafa am ay ndigal yoo xam ne ci Yàlla la jóge, mais xol a koy def. Am ay tere yoo xam ne ci Yàlla la jóge te xol a koy def, te ñàkk a def ndigal yooyu wala ñàkk a bàyyi tere yooyu dafay indi lan? Dafay indi li nga xam ne moom mooy musiba lay indil doomu aadama. Léegi nag ilmu sirr boobu nag du lépp lees war a xam, dafa am lu ci mënta ñàkk. Mu ne li ci mënta ñàkk mooy nga xam yi war ci xol bi mu def ko ak yi war mu ba ko, ba nga xam ne ca def googa ak bàyyi lañ tere loola ca la màggal Yàlla subhaanahu wa taala ak sellal sa jaamu ñeel ko ak rafetal yéene ak muccuk jëf di amee. Waaw, lu toll noonu rek faaw nga xam ko ci moom, loolu mënul ñàkk, loolu mënul ñàkk. Mu ne li nga xam ne nag moo doy ci ilmu sharia nit ki xam ko tamit mooy mu xam li nga xam ne moom mooy li gën a fés ci ay farataam, li fés ci ay farataam ngir mu def ko, loolu mënul ñàkk. Waaw, comme julli, comme woor, comme laab, comme aj Màkka. Waaye aj Màkka sax mu ne aj Màkka ak jihaat ak li nga xam ne mooy joxe azaka, loolu da nga koy xam, da nga koy xam saa su la waree rek lay war pour nga xam ko carrément. Waaye julli nag, xam nga julli du la wàcc ba abadan ak foo mënti nekk, ak laab gi nga xam ne mooy taxoog julli, woor ci nit ñu baree bare bare lu dul ñu tuutee tuuti, ñooñu tamit am na lu ñu war a xam ci koor, am xam nan la ñuy génnee ya nga xam ne moom mooy wuutu seen koor googu. Kon ñett yi mu la wax du ñàkk, waaye nag jihaat kooku nit mën na ko bañ a xam ak nay la ca war ak na muy demeek yëpp. Aj tamit nit mën na ko bañ a xam, waaw. Naka noonu joxe azaka ak nuñ koy joxe nit mën na ko bañ a xam. Kon yi war, yi fés, yi ñu war a xam, yi nga xam ne mënul ñàkk, Mooy yim la jiitalal noonu. Mu ne nag lii mooy li nga xam ne nag moom moo war ci jaam bi mu xam ko ci xam-xam, nga xam ne mënul ñàkk. Kon buñ naan talabul ilmi faridatun, faridatun googu yii moo tax ñuy wax, ndaxam sa jaamu gi mënul am lu dul yooye nga xam ko, kon loola farata lay doon. Imaamul Ghazali ne nag soo ma waxee ne ma ndax Yàlla wala ndax day doon farata ci man ngir ma xam li nga xam ne ci ilmu tawxid ca laay mën a màbbalee maanaam ngir yépp yi nga xam ne dañoo weddi lislaam, ma mën a màbbal seeni gëm-gëm ba pare daal leeni forcé layub lislaam, daati màbbal tamit lépp luy bidaa, daal leeni forcé layub sunna, ndax loolu dafa war a nekk farata ci man. Imaam Ghazali di tontu wax ne loola fardu kifaaya lañ koy tuddee. Fardu kifaaya maanaam loo xam ne am na ñu ko war a xam ci xeet bi, waaw, am na ñu ko war a xam ci xeet bi, waaye nag du farata ci ñépp ñu xam loolu. Waaw, waaye li war ci yow en tant que jullit bi nga xam ko, te loola war googu du la wàcc ba mukk ba mukk, mooy loo xam ne moom ngay wéralee sa ngëm gi nga xam ne moom nga gëm ci cosaanal diine ji, loolu rek moo la war. Moo tax borom Laxdari yu wax ne awwalu waajibin ala al mukallafi tasxiixu imaanin bila xulfin yëfi. Loolu la si Abbas wax ci dalilu saari, maanaam moom dafa wax waxi Laxdari ba. Laxdari daf ne awwalu ma yajibu ala al mukallafi tasxiixu imaanihi summa maarifatu ma yuslixu bihi farda aynihi ka axkaami salaati wa tahaarati wa siyaam ak yu mel noonu. Mooy yi imaam Ghazali wax fii. Imaam Ghazali ne du war ci yow, du fés ci yow ak wareef ngir nga xam maanaam branche yi ilmu tawxiid yi ak ay sew-sewam, ak di indi ci masala yépp yi nga xam ne moo ñëw ci wàllu tawxiid ak ilmu aqida ak yu mel noonu. Su fekkee ne nag subha dafa taxaw ci cosaanal diine ji joo xam ne gis nga ne ñàkk koo leeral dana gàkkal dara ci sa aqida yow, kon su boobaa loola dem xooli ko, gëstu ji ko ba xam ca loola leer, loola luy jàppandi la ci yow, maanaam luy war la ci yow. Naka noonu itam soo gisee ne wax ko dana leeral aqiday ñeneen, gëstu ci ba wax ko, loola dafay nekk lu war ci yow. Waaw, waaye nag werante ci ak di ca joll sonte ay wax yoo xam ne amul benn njariñ, loola du loo xam ne moom la imaam Ghazali di ñaaxe. Waaw, ndax loola nee na loola ak feebar la joo xam ne judul am saafara, kon nanga ko moytu loo man. Kon daal fexeel ba yow sa gëm-gëm na wér, waaye li nga xam ne moom moo yell ci yow nga xam ko te du la wàcc bu mukk, mooy loo xam ne ca ngay wéralee sa ngëm. Mu ne nag wàllum weranteeg wàllum diingatante ci wàllu aqiida boobu nag, loolu dëkke ko du jariñ nit dara dara dara, lu dul mu am subha yoo xam ne boo ko leeralul aqiida nit ñi dana ca lan, dana ca gàkke. Waaw. Imaam Ghazali ne nag su fekkee ne ab dëkk wala am réew am na kenn ku fay woote ci wootekat yi ahli sunna yi, nga xam ne moom mooy dindi wala moom mooy faxas di raxas li nga xam ne moom mooy subha yi, moom mooy lënt lënt yi am ci wàllu pas-pas, di tontu waa bidaa, di xëntewoo ci xam-xam bi ak di setal xolu niti dëgg yi ci li nga xam ne moom mooy waxi waa bidaa yi. Kon su boobaa kooko kenn su amee rek, farata ja dafay wàcc ñeneen ñëpp, dafay wàcc ñeneen ñëpp. Maanaam su fekkee ne sama réew wala sama dëkk bi ma dëkk dafa am kenn koo xam ne moom jàng na ba xam-xamam fés, mu man taxawee, te moom mu bokk ci waa ahlu sunnati wal jamaa, mu mën a taxawee nag tontu waa bidaa ak it di leeral li nga xam ne mooy sunna, ak di setal xolu jaam ñi ci yi nga xam ne mooy waxi niti bidaa yi. Su boobaa farata ja day wàcc ñeneen ñi ci des ñëpp. Kooka rek mooy li mu waxoon ne fardu kifaaya la. Waaw, Kooka rek wax maanaam taxawaayam dafay doy walif ñeneen ñëpp. Kon loolu liñ ciy déggee moo di ne su fekkee ne loola amul, kon dem jàngi ko dafay war ñëpp, wala taxawee loola dafay war ñëpp. Waaye bu ko kenn taxawee nag wala ñaar, su boobaa farata ja day wàcc ñëpp. Mu ne naka noonu du la war nga xam ci xam-xamu ilmu sirr ay sekkareem ak ay sew-sewam ak li nga xam ne moom mooy mbiri xol lépp lépp, loolu waru la. Waaye li la war rek mooy lu dul loo xam ne dana la yàqal sag jaamu soo ko xamul wala soo ko deful wala soo ko jàngul, su boobaa xam ko war na ngir lan? Ngir nga mën koo moytu. Li nga xam ne moo la war nag ci wàllu jaamu Yàlla, lu mel ne lu Yàlla digle comme ixlaas, comme sellal wala sant Yàlla wala wéeru ci moom, yooye da nga koo war a xam, da nga koo war a xam ngir mën koo def, ngir mën koo def. Wante leneen lu dul lool nag ci war noonu, su boobaa yooyu xam ko ak ñàkk koo xam ñoo war a yem ci yow. Mbokk yi, ba tey ñu fàttali ne ñu ngi ci aqabatul ilmi wal maarifa, maanaam montagne xam ca lañ nekk ba tey. Kon yii mu lay xamloo yépp mooy booy tàmbali jaamu Yàlla gi, maanaam yii moom dafa war mënul ñàkk pour nit ki xam ko. Su jéggee rek ba weesu xam gii nag, su ko defee mu door a dugg ci jaamu. Waaye mënoo dugg ci jaamu nag fekk yii lépp, yii yépp leerul ci sa bopp. Moo tax téere bi am solo. Mu ne naka noonu nim la waree woon nga xam yooyu yi la Yàlla digal ci sab xol, loolu mooy jëm ci wàllu ilmu sirr. Mu ne naka noonu du la war nga xam lépp luy bunti fiq yi, loolu du lu war. Ci wàllu njaay ak jënd, ci wàllu leble, ci wàllu luyeeg, ci wàllu faseek takk ak wàllu rayak, wàllu diyaak yu mel noonu, yooyu du loo xam ne fard ayni la ci jullit ñépp ñu xam loolu, déedéet. Wa innama kullu dhalika fardun ala al kifaaya. Mu ne loolu lépp nag fardu kifaaya rek lay doon, fardu kifaaya lay doon. Mu ne moom imaamul Ghazali mu ne su fekkee ne nit dafa laaj nag ne, su fekkee danga maa laaj ne li lu toll li ñu war a xam ci ilmu tawxiid, ndax loolu nit ki mën na koo xam ci gis-gisu boppam te kenn jàngalu ko, ndax loola mën naa nekk? Maanaam ilmu tawxiid nga xam kan mooy Yàlla ak naka la ay mbiram tëddee ak lan moo war ci ak lan moo kii, est-ce que loolu nit mën na koo xam ci gis-gisu boppam te kenn du ko jàngal, te du aajowoo kenn koy jàngal? Imaam Ghazali wax ne tontu bi ma ciy tontu mooy Ustaaz buy jàngale wala ki lay xamal wala kiy xamle, jàngalekat bi, nee na kooku ab ibbikat la, fatihun wa musahil, maanaam dafa nekk koo xam ne dafa lay ibbil mbir yi ak di la ko gën a yombalal. Jàngee ca moom nag wala jëlee ca moom dafay gën a yombalal mbir yi, daf lay gën a teg ci aw yoon. Waaye Yàlla subhaanahu wa taala nag ci mbaaxam mën naa may ku ko neex lu ko neex mu dégg. Naka noonu moom Yàlla subhaanahu wa taala moom mooy nekk jàngalekat bi gën a mag. Ndax Yàlla kii nga xam ne moom la ñuy wax Xadir, moom Yàlla subhaanahu wa taala waxul ne diw moo ko jàngal, waaye Yàlla daf ne man maa ko jàngal. Aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilma. Kooku Yàlla moom moo kon nit mën naa xam li xew lépp te kenn du ko jàngal. Waaye loolu nag dafay amee ci lan? Ci mbaaxug Yàlla ak li nga xam ne moom mooy ak tedd nga am. Imaam Ghazali ne nag xamal ne pakk bii nga toll wala montagne wii ñu toll te mooy aqabatul ilmi, montagne la wu dër woo xam ne wu jafee jéggi la. Waaye xamal ne ci jéggi ko nag ca la ñuy amee li ñuy sàkku yépp, ca la ñuy amee li ñuy mébét yépp. Njariñal jéggi ko wala njariñal xam ko lu am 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 solo la, lu bari la, njariñam dafa bari lool. Waaye nag jéggi ko tamit lu jafe la lool, waaye danger lool it. Waaw, ndax nit mënu koo ñàkk a jéggi. Moo tax mu ne Kam man adala anha fadal, maanaam bari na ñoo xam ne nee nañ du jéggi foofu de, dañuy jaari weneen ngir jaar ci yoonu jaamu Yàlla te duñ jaar ci xam-xam. Nee na ñaata nit ñoo ko wete ñaamu, maanaam ñoo ko wetu bañ koo jéggi, daat fay jaare sànku. Bari na tamit ñu ko sóobu, wa kam man salakaha fa zal, bari na ñu ko sóobu itam daldi lan, daldi daanu ci yoon wi, daal di pakkastalu ci yoon wi, daal di arrivé wuñ. Mu ne wa kam min taahihin fiha muhayyir. Mu ne bari na tamit ñoo xam ne dañoo dem ba ci biir, ba ca yoon wa, ñuy yéeg montagne ba ci digg ba ñu gëlëm, xamatuñ fu ñuy jaar. Mu ne wa kam min xairin munqati, bari na tamit ñoo xam ne dañoo dem ba gëlëm ca yoon wa, xamatuñ fu ñuy kii, ñu daal dog yoon wa foofu, yamale ko foofu. Wa kam min saalikin qataaha fi muddatin yasira, bari na tamit ñu ko sóobu daat koy dog ci diir bu gàtt gàtt ñu dog. Am ñeneen wa aaxaru mutaraddidun fiha 70 sana, mu ne keneen tamit mi ngi nii war a yéeg jéggi aqabatul ilmi wal maarifa, waaye mu nekk ca di ca diig diigal, di dox ci yoon weeka wàññeeku, di daanoo ko jóg lu toll ci 70 at, munul jéggi, jéggeegul moom aqabatul ilmi wal maarifa, waxuma la ak nag yeneen juróom benn aqaba yi. Kon jaamu Yàlla du lu yomb. Ya Imaam Ghazali nag, wal amru kulluhu bi yadillah, mbir yépp nag ci Yàlla la, ci Yàlla la wekku. Yàlla moom mooy li muy wax ci alquran ne allahu yajtabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib. Maanaam Yàlla moom mooy yor mbiri boppam di xool nu mu koy doxalee. Am na ñoo xam ne ci lu gaaw a gaaw ñu jéggi aqaba bi ak li muy rëy rëy ak li muy jafe-jafe. Am na ñoo xam ne danañ fa nekk di kiiwa ka daanu. Am na ñoo xam ne jotuñu faa jaar, daati jaare foofu sànku. Am na ñu jaar ci yoon wi réer. Am na ñoo xam ne dañoo dem ba xamatu fu ñu jëm, ñu wàññeeku. Loolu lépp ci loxoy Yàlla la nekk. Incha allahu taala bind bii di ñëw ñu àggale li nga xam ne moom mooy dars bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. A'uudu.